Ba mu ko laajee mu ne ko nekk dañoo andi kii ngir bëgg mu nattul na ko. Sëñ bi ne bismillah. Léegi labbe bi dàq ñëpp bañ des fa mook sëriñ bi ak interprète bi. Wax nañ ni bañ fa amee 2 waxtu bi labbe bi génne dañu kii ni ma ko gisee leer gi dafa jaxasoo ak leeru borom, bala ngeen ko mënal dara da ngeen ko moyloo Yàlla, li fekk moyloowul leen ko Yàlla du ngeen ko mënal dara. Daal di te gisuma ci menn pexe mu dul ngeen fab jigéen ju jonge ngeen fexe ba boole ko moom ci néeg tëj ko, bu fexe bu moyee Yàlla rek léegi li ngeen bëgg ci moom dana ko am. Noonu lañ tànn jigéen joo xam ne loolu ab liggéeyam la, mu doon ko jonge, bañ ko ba ma xëyee ba mu dugg ci biir néeg bi ñu tëj bunt bi yóbbu caabi ji. Wax nañu ne sëriñ bi ba mu siggéeyam ci moom dafa sëpp xalima gi wiccax ko, mu def am mbott mu fab këll bi këpp ko. Bañ demee ba ci beneen sa bi ñëwee ubbi néeg bi xool gis sëriñ bi képp mu toog di bind, gisuñu jigéen ji. Bañ ko sonalee ba sonal ko mu ubbi këll bi ni leen boroomu ko ruude lii laa fi gis. Waaye bi mu joxañee ni lii rek ci la doonewaat jëmmi nit, mel ni ku nekkoon ci ay nelaw yeew. Ñu ne ko ci loolu nekkoon, mu ne bi ngeen ma fi dugalee laa mujj a xam ci sama bopp dara ba léegi, jàpp ne da doon nelaw. Loolu nag mooy pexe yañ mujj a jëflanteeg moom foofu ba xoolaat mbir yi ba gisu nag war koo delloo Sénégal. Sëriñ bi mi ngi wax ni 5 at yooyu yi ma nekk foofu yi ci laa mujj mel ni ab jant. Kon Libreville la jóge, ñu yóbbu ko Lambaréné, Lambaréné mu jóge fa ñu yóbbu ko Mayomba, Mayomba it 2 at la fa am. Kon loolu ñetti béréb yooyu la nekkoon. Li ci des lépp nag ay jaaruwaay la, waaye fu mu ci doon nag duñ ko yóbbu ci ab dëkk bu leer, waaye dañuy dem ba ca sori fu roqe foo xamante ni daanaka ay rab ke ba fay nekk ñu sànni ko fa. Sëñ bi ne 5 at yi ma def foofu yi mujj naa ci mel ne ab jant ci ak yëkkatiku maqaama ak tasaaroog daraja ak i njariñ yu bari. Waaw, ni ab jant di tiime lépp, ni ab jant di tasaaroo ci àdduna, ni ab jant di baree ay njariñ, léegi mel na ni ab jant ci maxnaa yooyu yépp moom sëriñ bi. Wax nañ diir boobu yi taalif na fi ay taalif yoo xam ni kenn mësu koo def ci ab taar, kenn mësu def lu ni mel ci ab taar ak bari ay njariñ. Mu taalif ko ci Yàlla ak yonente bi ak diine islam ji. Waaw, ci béréb boobu mooy Lambaréné fi la defee yooyu yi. Ginnaaw Lambaréné ji nag lañ ko toxal yóbbu ko Mayomba. Sëriñ mi ngi nettali ci yaa ko fa gaar ni am na benn xale bu ñëw ci béréb bi may binde, yor jaasi bocc ko di ko wëndeel ci sama bopp naa ma yaway diw di jaar ci sama tur. Nee na ma ne ko waaw, nee na mu ne ma wattu ma ndax sama maam moo daan rey wàllu yi te man maay doomam. Sëriñ bi nee na ma joxañ ko xalima gi gëdd ko ni mel ni ku koy bëgg a song, ni ko xamal ni doo sa maam ji daan reyee te man mii duma ña sa maam daan rey. Nee na mu daal di tiit, xalima gi képp mel ni kënu ci moom. Sëriñ bi muy nettali ba tey ne am na benn kilifa gu fa ñëw goo xam ni ci foofu yi mu nekkoon ci Lambaréné. Nee na jëkk muy ñëw ñu ngi koy waajal di ko teeru, di setal mbedd yi, samp ay drapeau, ay fan yu bari ñu koy waajal. Bi mu agsee rek man la jëkk laaj, ñu tegtal ko fi ma nekk. Nee na ba mu ñëwee nuyu ma, jaar ci sama tur ci ak màggal, nga xam dafa jaar ci turu sëriñ bi, waaye tàllal loxoom bëgg saafanteeg man, ma tàllal sama loxo, waaye aw waqante jóge ci asamaan si, jóge ci sunu borom, woo muy ilham goo xam ni haatif boo xam ne dafa mel ni ak dënnu neen, yaa ayyuha alladina amanu innama almushrikuuna najasun. Nee na ma mel ni ku xaw a xëm, daal di wëlbati soppi sama loxo soppi gu gaaw ba moom dafa xaw koo fil dal. Nee na mu sori taxaw na leen mel ni kuy xalaat lu yàgg. Nee na lépp nag man maa ngi bind. Ginnaaw ab diir mu woo interprète bi wax ak moom lu yàgg. Interprète bi ñëw ni ma nee na mi ngi lay nuyu, Nee na bul ko mere, ndax moom bokkul ci ñi la bañ, bokkul ci ñi lay xatal, bokkul ci ñi la tumuraanke jël la sam réew. Moom boo ko mënoon sax da lay delloo nu mu gën a gaawe. Li tax mu doon sonne ci ñëw fi yow ak di la jëkkee, dafa am kenn ci Sénégalais yi ko xam day xaritam te ku la bëgg la, moo ko waxoon ni ko bu ñëwee fii mu ñëw ci yow nuyu la, ni ko loolu rek la waaye du leen. Sëriñ bi nee na sëriñ bi it wax entrepreneur ni ko ne ko li ma def defuma ko ngir jortu ci moom ak mbañal. Nee na mu daal di dem, bi ma amee ab diir ci jataay ba, nee na ñu jox ma ndigalul ni ma teral ko. Boobu maa ngi woon ak benn saako mburu boo xam ne dañ koy jaxaseeg suukar, ci yi gën a neex ci yi ñuy jëfandikoo foofu la bokk, ma yónnee ko ko, nee na mu bëgg ci lool sant ci. Sëriñ bi nag lu mel ni lii bu fekkoon ne kuy feeñalu njàmbaare képp moo ko def lii, kookee dina ko lor ndax yàlla may na ko doole lool. Waaye nag lor du bàyyi ko ci ndigal, ndigal lor du ca bàyyi ko. Alhamdulillah. Feeñ gi nga xam ni it ahlu Badar feeñu woon nañu leen ko, sëriñ bi nettali na ko ci anam goog yi ma waxoon. Ma ginnaaw ba mu ko nettali na dafa am benn borom xam bu ko laaj ni ko biñ ñëwee ñoom ahlu Badar lu leen taxoon a jóg, lu taxoon ñu feeñu noonu yooyu? Sëñ bi ne ko dañoo feeñ ngir tiital leen, waaye xeex taxu leen a jóg, ndax mel na malaayka képp xëjul ci ñoom ñëpp. Am keneen ku ko laaj ni ko ndax mooy niti ahlu Badar ña doon xeex ca Badar wala malaayka ya la? Sëriñ bi ne ko malaayka ya la, malaayka yooyu yàlla yabaloon ngir ñuy tiital noonu ya, ñoom la yabalaat ngir ñu tiital sama noon yi. Am keneen ku ko laaj ni ko ndax yonent bi àndu na ca? Mu ni ko waaw, mooy seen kilifa, moo leen jiite woon. Ndekete bay di muy wax ni man xaada li maa xaaba xan kulli wali lii xaada ahla badrinil usuuda jëm ci teg ahlu badar googu yi mooy li ko suñu borom defal te benn wali yu mësu ko am. Sëriñ mi ngi nettali na am na benn béréb boo xam ne dafaa yàgg yàgg faa yàgg yàgg ba bakkanam mujj yokkat ci yàggaay boobu ba mu jàmbat. Waaye bi mu jàmbatee suñu borom nattoo ko ay melentaan yu rëy yu koy lor lor ju metti. Nee na ba ma xamee nag li ma dal maa ko teg sama bopp, ndax suñu borom nee na wa maa asaabakum min musibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Nee na nag ma njàmbat la ma soppi ko ak cant. Nasaxtu bi shukri shikaayata walam yasku lahu al aamal midaadu wal xalam. Nee na bi ma soppee njàmbat li muy ak cant nag melentaan yooyu daal di dem, ma daal di noppalu. Sëriñ bi ngi nettali ci karaama yem dajal foofee ci géej gi ni dafa am koo xam ne ci doomu ndar yi la, jigéen ju bokk ci doomu ndar yi, dafa gént gis ci bis yooyu dafa gént ahlu badar ñu dugg ci dëkk bi di rendi waa dëkk bi, ba am ku jege jigéen ji, ku ca jege jigéen ji am keneen ku ko wax ne ko kooku ab jullit la, nee na mu bàyyi ko fa. Sëñ bi nee na kooku jigéen ju baax la, ndax da daan rafetal lu mu mën sama digganteeg moom, di ma wax it ni ma lépp lu ma la defal nag maa ko liggéey ci sama loxo, njëgu sàngara newu ci, njëgu pon it newu ci. Sëriñ bi ne li tax ma di ma wax loolu mooy booba ña ëpp la ëpp ci jëflante ba ñuy jëflante foofa ci sàngara ak pon la, ña ëpp ci ña fay liggéey ci loolu la ñuy liggéey, te xam na du ma ko jëfandikoo, du ma jëfandikoo ak njëgam. Sëriñ bi nee na benn bis mu ne ko léegi lii ma yónnee ci moom ni ko lii nga may defal loo ci namm, ana loo ci bëgg ma ñaanal la ko. Nee mu ne ko àdduna di doom laa bëgg, àllaaxira aljanna. Sëriñ bi nee na ma ne ko yàlla mën na ko, wallahu ala kulli shay'in qadirun laa ko wax. Waaye yàlla dogal ba mu am ab diir daal di ëmb moom jigéen jooju, te daawul ëmb, dafa mel ni ku am jàngoro yi ñàkk ëmb. Waaye ba ëmb ba matee ba muy am doom ca la faatu. Sëriñ bi nee na maa ko jullee, mosuma koo gis benn yoon lu dul ba ma taxawee ngir jullee ko, ndax da daan jëflante ak man ci yónnee ay bataaxal rek, yónnente rek, yónnee ay yónnent. Nee na nag ñu xam ni ma Doomi ku ñuy wax Daba Sëy la, mi ngi tudd Ami Sëy moom. Ka ko yoroon it ku ñuy wax Yelli Sëy la, ci kilifa yi sasoon ci commandant bi ci la bokk. Waaye moom Yelli Sëy moom it nee na ku ma soppoon la, dafa amoon ci man ak cofeel. Nee na am na lu xew digganteem ak xaakim boobu ngir man. Sëriñ bi nee na benn bis damaa samp ñeenti bant yoo xam ni dama ko def ci sama jullikaay, ci buntu jullikaay bi, ngir bañ nit ñi di fi romb. Waaye bi ko commandant bi gisee dafa daal jóg na mu gën a gaawe, dikk daal di dindi bant yi, buddi ko, daal di koy sànni, ni ma fii julli amu fi, islaam amu fi, ni ko dangaa bëgg a yàq soldaar yi fii. Sëriñ bi nee na ma noppi muñ ko. Waaye bi ko Yelli Say déggee dafa daal jóg nu mu gën a gaawe moom itam, ñëw fekk fi commandant bi taxaw, mu agsi ak mer, daal koy wax ni ko lu tax ngay dindi jàkkee jàmbur ji te moom ci buntu néegam la nekk, xëtalul yoon wi, xëtalul kenn. Nee na commandant bi ni ko maa ko def fii, jàkk amu fi. Nee na Yelli ni ko nag fokk dinaa ko delloo mel na meloon. Xaakim bi muy commandant boobu ni ko nag doo ko delloo. Bañ bëgg caa jàppante, nit ñi dox seen diggante ngir tuuti ñu jàppante ci. Sëriñ bi naan tàmbali nañ takkusaan ba timis di xuloo ngir loolu yi, man may bind rek, yëkkati ma sama kàddu. Ci xasida googu mu doon bind nag ci la bind ni xasida, ci la bind xasida rabbana axrijna min hadihi al qaryati zalimi ahluha. Xasida gi mi ngi tàmbalee ci raditu an il mawla taala alladi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba, ba ni mu waxee ni la uktub salaatan ma salaamin bi alihi wa ashaabihi waj'al bihi masjidi rahba. Mooy Yàlla, yàlla na nga bind ak julli ak ub salmal ci yonente bi ak saxaabaam te defal ma jàkka ju yaatu. Nee na bi mu agsee ci biir woo lañ ko wax ni ko nangu nañ sag ñaan te danga ko gis. Nee na mu bokk ci dogali suñu borom yi bi jumaa yi njaareem ji àggee, Yelli Sëy moome Yàlla dogal mu ñëw di siyaare si njaareem. Sëñ Mouhamadou Amine nee na sëñ bi digal ma maag ñeneen ñaar, maag keneen, ñu dem leen ngeen yóbbu ko mu siyaare ji jàkka ji. Nee na ñu dem, mu wër ko ndijoor ak càmmoñ, penku ak soow, yéemu ci lool. Bañ jël see sëriñ bi ni ko ana yow mi ma doon xeexal ci jàkka jooje, noo gisee jàkka ji ak jooje nag? Nee na Yelli Sëy ni ko dañoo sori lool sax kay, subhanallah, jegewuñ fenn. Nee na sëriñ bi nag foofee la waxe ni loolu yi mooy maxnaam wax ji ma waxoon ni nafaali xayrillaahu fii ma yomba ma saa qalbi wa ahlal jamba. Nee na la naqari woon sama xol mooy yàq ga kookee yàqoon sama jàkka jooje, wa ahlal jamba ji nee na mooy yëkkati kooku soroor yii. Nee na loolu lay firi. Sëriñ bi ni commandant boobu bi mu yàqee, bu mu buddee bantam yooyee mu doon def jàkka, ña ko jublu woon a ndokk di caa am ku ñëw jël ca ab bant yóbbu, jël ca ab bant yóbbu ko fa muy sango, samp ko fa. Waaye nee na mu dugg ca sangukaay ba soxla ndox, jël satla gi def ndox mi te fekk ndox mu tàng ngi ci te nattuwu ko ci loxoom, dafa jekki-jekki rek dem saw rek fab ndox mu tàng mi di ko siwe. Mu ko sottee ca cër ba daal di yuuxoog doole ni sëñ bi jàppale ma, sëñ bi dimbale ma, daal di ñëw ak satla googu yi. Nee na man ko muñ dee fi des ak wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Sëriñ bi ci at yooyu woor na, wax na ne woor na fa genn koor goo xam ne korite ga ba mu agsee mu dog. Nee na damaa dog, sangu, def lépp loo xam ne sunna digle na ko, génn ngir bëgg a julli ca pénc ma. Nee na waaye ma taxaw xool, geesu gisuma kenn, ma xool ndijoor gisuma kenn, ma xool càmmoñ gisuma kenn, ma xool penku gisuma kenn. Nee na mu wóor ma ni kenn du ñëw. Waaye bi ma kàbbaree, ñaari xale yu jigéen yoo xam ne dañoo toll ci baalix agsi, daal di taxaw ci sama pegg di ma xool. Bi ma kàbbaree, nee na ñuy ree, saa bu ma nee allahu akbar ñuy ree, bu ma jàngee ñuy ree, ba ni ma sëlmale xutba, daal di wax ci sama biir diyaale ni Yàlla xam nga ni day woor naa sa weer wii ni nga ma ko digale, dog naa, sangu naa, julli naa ni nga ma ko digale, waaye nag óoma lu ma joxe muurum koor, su ma amoon muurum koor it du ma am ku ma ko jox.
Ci la jële arafi xadaf laha man tazakka, arafi xadaf laha man tazakka la jël def ko asakay muurum koor. Sëriñ bi nee na bi ma xoolee sama mbir, xool mbirum sama noon yii ànd ak man, ma xam ni am nañu kàttan lool ci lor ma ci dogalub Yàlla akub àtteem. Ma xam it ni dogan kan ak kaaraange Yàlla ak fekk gum fekk sama diggante ak ñoom, kon mbir mi dina ëppi loxo. Bi ma gisee loolu laa leen bàyyi ak seeni nameel, jublu nag ci Yàlla mi nga xam ne mbir yépp ci loxoom la nekk, déeyaaleeg moom ci sama mbir. Déeyaaleeg dama caa wax ne allahumma innaka xalaqtana li ibadatika, na mun Yàlla dag noo bind ngir ñu jaamu la. Nga wax ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni, bi may bind nit ak jinne bindu ma leen lu dul ngir bëgg ñu jaamu. Waxaatit ni yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum, loolu lépp yaa digle ñu jaamu, bind nit ñi ngir ñu jaamu la, nga digal leen ko. Ci tawféexi sa tawféex nag ñi nar a taxe dañoo woy si sa woote boobu topp ko, waaye ña nar a taxe di it ci gàcceel goo leen gàcceel ñu dëddu sa woote boobu yi tëx ba dégguñu woote bi ba nanguñu ko wuy si. Man nag nga boole ma ci ñi nga tawféexal, def ma ma bokk ci mbooloo mi wuy si, bokk ci mbooloom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi njiitul yonente yi. Dolli ma beneen ngëneel it, dolli nga ma it beneen ngëneel muy def nga ma ma di ko liggéeyal, doon kuutaatam ci diineem ak xeetam wii. Mbooloo mii nag say noon lañ, noonu yonente bi lañ, dañoo jóg songu ma ngir dox sama diggante ak jaamu gii ma lay jaamu ak liggéeyal gii ma lay liggéeyal. Ñi ngi farlu lool nag ci seen jëf. Te yow de wax nga ci sa làmmiñu yonente sallallahu alayhi wa sallam ne wax joo xam ne lay max na am mooy nit ku ne am na kër ca aljanna, am kër ca safara. Nit ki saa bu duggee aljanna dañ koy won béréb kër gam amoon ca safara, ni ko lii moo doonoon sa kër ci safara boo jaamuwutoon Yàlla. Bi nga jaamoo Yàlla ba tàbbee aljanna nag, kër googee dees na ko jox ab yéefar. Nit ki bu duggee safara dañ koy wuññal béréb ba mu waroon a am ci aljanna, ni ko kër gi moo doonoon sa kër ci aljanna boo jaamoo woon Yàlla. Bi nga jaamuwut Yàlla ba tax nga tàbbi safara nag dañ koy may ab jullit. Nee ma ne sama borom mbir mi bi bu demee noonu ñii say noon lañ, ni nga ko xamee, ñi ngi may tooñ, def ci man lu leen neex, te duma fayu, duma leen ñaan Yàlla, waaye li ma lay ñaan mooy kër yañ waroon a am ca aljanna te yeyoowuñ ko, ñaan naa la ko nga may ma ko. Nee na sama borom wuyu ñaan gi, may ma kër yooyee. Bi ma demee ba wóorlu ko ni maa ko moom laa ko def hadiye, hadiye ahlu badar. Loolu yi ci la sëñ bi waxee ni a'taytu sahbahu manazila ida fi ljannati allati ihtamat amman ada han qasdiha ila al aadin sarafat wa lissihaabi alxunafai surifat lii jaada rabbi bil manazili lada tagarrubi mutayiban lil xalada inni jaaltuha hadaya lissihab radiya anhum man xamaani an sahab. Kon diirub tukki bi 8 at yu manqué tuuti la. Bi Yàlla dogalee nag lam dogal la ca lim bam dogaloon ca azal ni moom la fa war a am ci tukki ba, bi dogal bi jeexee la sonnek sun boroom dëpp dogalu sun boroom jëm ci ak ñibbiseem Sénégal fii ci réewam, ngir mu mën a jariñ aw nitam ci la ko sun boroom may ci ay mbootam, ak ngir mu terale ko mu dajeek ay mbokkam gisaat leen ci jàmm. Loolu noonu la xolu tubaab yi dëppe ba tax ñu joxe àtteb ni dañu koy delloosi. Kon njëkk may ñëw ci ñibbisi gi, Yell na ma sësale ci diir bi sëriñ bi nekkee ci géej gi, mag ñi mu bàyyee woon gannaaw ana ci luñ nekkoon. Magi murid yi kenn ku ne ci ñoom yaa ngi xool li nga xeetool ci ay jëf nga nekkoon ci, waaye festewuñ rek seeni loxo. Kenn ku ne ci ñoom yaa ngi daan taxaw sa kem kàttan ca la nga man rek ngir problème bii réglé wu. Ñii ñi ngi jàng alquran di ñaan sëriñ bi de si jàmm, ku mel ni borom daru. Kii mi ngi bind bataaxel di xool kum jàpp ne mën naa def intervention, mu sàkku ci moom mu def intervention, ku mel ni sëriñ Mbàkke Buso. Kii ma ngay dem ci état France di waxante ak ñoom, di leen sàkkoo convaincre pour ñu xam qualité sëñ bi, ku mel ni Cheikh Ibra Fall. Mag ñi kon xam ngeen ni sëriñ bi boobee muy départ ca Mbàkke Bari ca 18 fan ya ci weeru safar ci atum jay sasin, ni ñu ko leerale woon, dafa bàyyi njaboot gi ci loxol borom daru. Maam Thierno rakkam ci loxoom la bàyyi njaboot gépp. Bi mu nekkee Ndar te demagul ci la ko yónnee ab bataaxel, teg mbir mi ci loxoom ni ko na xool fu mu nekk ak njaboot gi rek. Béréb yi ma sancoon daal fu ko fi soob rek mën na faa dem toog fa ak njaboot gi bu àggalee nawet bi. Booba tukki bi mu ngi am ci mujjug nawet bi. Kon ginnaaw bu sëriñ bi tukkee, borom daaru des na Mbàkke Bari lu toll ci la mu war a mën a yeggale nawet ba, ndax nawet bi ci mujjug nawetub atum jay sisin la woon, muy 1313 jooju. Am na sax ñuy nettali ni ceddo yi dañoo yebal jur gi ñu ruur mbay ma ba mbay ma sax daanaka mujjul àgg. Borom daaru nag ginnaaw bu loolu jàll amee la tuxu ànd ak njaboot gi ak bagaas yi dem Mbàkke Bawol. Mu demee Mbàkke it taxaw ci ndénkaan bi ko sëriñ bi dénkoon taxawaay bu mat sëkk. Murit yépp it dajaloo topp ci ginnaaw. Foofu yi dégg nañ fi mbetteel dikk na leen, muy am na lu leen bett, muy dañoo dégg ñu ne sëriñ bi wujj làqu na, wujj na borom. Waaye loolu ñu mel ni ku gëlëm ba liggéey bi taxaw na ab diir. Waaye bi seeni xel dellusee ñu wéyalaat liggéey bi, toppaat ci ginnaaw borom daru topp gu rafet. Ki leen gën a soññi nag ci topp goog yi mooy sëriñ Mandumbe. Sëriñ Mandumbe ci ñi gënoon a soññ nit ñi ci ñi taxaw ci liggéey bi ni ko sëñ bi bëggoon topp ci ginnaaw daru ci la bokk. Moom sëñ Mandumbe moo leen soññ ci leen na ngeen wéyal liggéey bi te yeesal seenu taalibe. Moom ci jëm boppam it mu jiitu ca, fa jazaahullahu xayran. Borom daaru noonu la nekke Mbàkke at, waaye musiba ya tarfa lool ci njaboot gi. Mbas mu mag a mag a mag wàcc ci seen kaw, moo xam ne dem na ba xaw a jeexal njaboot gi daanaka, ngir doomi Sëriñ Tuubaa ji ñuy wax Sëriñ Mouhamadou Yedali foofu la noppaloo ak juróom-ñaar ci taalibe yi. Ginnaaw loolu nag la maam Thierno tuxu ci beneen béréb bu nekk diggante Yaañ Ka ak Mbàkke Dimb, am fa ab diir. Waaye ci atum 1319 ku ñuy wax Abdullahi Nduur moo ñëw indi ab bataaxel bu jóge ci sëriñ bi di ko digal mu sanc Darul Mannaan. Waaye borom daaru bi mu jotee ci bataaxel bi la daal di jóg ngir def ndigal loolu sëriñ bi digle, daal di sanc Darul Mannaan, sanc dëkk bi tuddee ko Darul Mannaan. Foofu la sax ba ni ko fi sëriñ bi fekke, mu defarit suufu fetto ngir di ca bay. Taxawit ci mbirum sëñ bi taxawayin bu rafet, ndax diir bu sëriñ bi fàddoo ba nim dellusee dafa saxal di jàng lu 1000 salaatu najjana akub kaamil. Ginnaaw bu ñu wàccee kaamil ba noppi def 1000 salaatu najjana. Kaamil bi moom mi ngi fi woon jëkk sëriñ bi dem, bi fi sëriñ bi nekk ñu ngi ko daan jàng suba ak ngoon, waaye julli gi muy salaatu ala nabi gi saxutoon jamono bi fi sëriñ bi nekk. Mën naa am sëriñ bi moo ko digal mu saxal ko, wala moom ci jëmmi boppam mu digle ko ngir xër gum xër ci muccuk sëriñ bi akuk dellu seen.
Waaye borom daaru noonu la tànnee ay nit ñoo xam ni ñu yor daal kaamil ji, duñ ko sàggane wenn waxtu, du suba du ngoon. Ka leen jiite woon mooy waxambaane wu baax wu dëkk Kokki, ñu di ko wax Samba Diop, ñu gën koo xam ci Samba Asta. Gudd na fan boobu yàggutoo la fi jóge jóge. Kon borom daaru taxawaay boobu la taxawoon, matal sëkk digganteem ak sëriñ bi. Sëriñ Mbàkke Buso moom dafa tuxu dem kër Sërif. Mooy nettali naan man di li ma xamal ni mbir mi ay jaxase am na ci mooy sëriñ bi bi mu wàccee Mbàkke Bari daf ma jox ab bataaxel bu jëm ci gouverneur u Ndar, di ko xamal ni ko dafa sanc fii fi Mbàkke Bari ngir nit ñi buux buuxloom nit ñi ak mbooloo mu bari mi kër kër ji lay bañ mu gêné ko, mu jàppe ko neneen. Nee na bi ma ko joxee bataaxel daf ci bëgg lool, waaye ooma lu may rek jékki-jékki dégg rëng-rëng yi ma xam ne kon ay jaxase am na ci. Sëñ Mbàkke Buso moom itam taxaw lool ca nam ma ne kem kàttanam, ndax bind na Cheikh Sidiya lettre di ko wax ni ko sëriñ bi nit ñi dañ koo jaxase ak tubaab yi bañ ñëw jëlsi ko. Bi muy demit lim bu néew la àndal, ñu yanul ko ay bagaasam. Biñ ko yóbboo Ndar am na fa ab diir, dégg nañ ñu ni yóbbu nañu ko Ndakaaru, ginnaaw bi la ñu ko jëlee Ndakaaru yóbbu ko feneen foo xam ne xamuñ fan la, ñu bëggoon nga dugal ci sa loxo. Noonu ba Cheikh Sidiya bind bataaxel gouverneur bi di ko wax ni ko dama bëgg nga xam ni Ahmadou Bamba sunu yoon la soobu, muy ab soofi yu la, ni ko wóor na ma ni it benn lor du bàyyi ko ci moom jëm si ci yéen. Ma bëggoon nag ngeen delloo si ko benn, ngeen delloo ko ci ak njabootam bàyyi ko fa, boo leen neexee ngeen téye ko Ndar, bu leen neexee ngeen andi ko fii fi man. Waaye tubaab bi gàntal. Waaye taxawaay yooyu gis naa Sëriñ Mbàkke bi taxaw ko ak yeneen yoo xam nag mën naa bañ a agsi ci ñun. Naka noonu Sëriñ Omar Bousso bu Sëriñ Bousso bi dem ca béréb ba ñuy wax Bousso bi ca penku Ndaam. Sëñ Mandumbe dem kër ma Géey Ndaw. Cheikh Ibrahima ma nga woon Ndar, moom itam di dox ci diggante sëriñ bi ak tubaab bi di leeral. Loolu mu waral Tuubaa dafa mujjoon mel ni luñ gàddaay. Am na ku ñuy wax sëriñ Mouhamadou Fall xonn daana fa ñëw di bale kër ga, waaye bu dul loolu day mel ni dëkk ba dafa gàddaay, kenn nekkatu fa. Moom la sëriñ bi wax ci bayit yooyu naan xusóor yi xalat wala ahlu anni tafarraqat. Loolu kon daf ko séenoon ba wax ko jëkk muy am. Sëñ Ndaam Abdourahman nekk Ndaam, moom itam taxaw ci liggéeyam taxawaay bu mat sëkk, muy jàngale alquran, ndax ci daaraam ci fi la doomi sëriñ bi yëpp nekkoon. Ñu ëpp ci ñoom jamono boobu ñu ngi toll ci ati jàng rek, jàng alquran. Doomi murit yi it di fa di xëpp ci kawam ak doole, ñu bare bare bari ñu àndoon ak moom foofee lañ mokkale alquran ci daara yi sëñ Ndaam Abdourahman jooje, ci diir bii nga xamante ne ci la sëñ bi nekk ci àll bi. Métier moom it bàyyiwu ko giirug dundam, sax na ci lu mat 40 at ak nangam di liggéeyal alxuraan ci jëmmi boppam, ba sampu ci ay nit di leen liggéeyloo ci alxuraan. Moom sëñ Ndaam Abdourahman Yàlla defal ko lool barke ci am njàngale, jox defal ko kàttan ci taxaw guddi, naafila guddi. Mu daan naafila alxuraan ay yoon ci guddi gi bëccëg bi, te loolu du yàq dara ci lim doon def ci jàngale ak toppatoo gan ñi ak toppatoo njaboot gi. Te it jeexiiti coono it doo ko gis ci moom. Sëriñ Bachir nee na benn bis maa ngi waxtaan ak sëñ Ndaam Abdourahman, benn bis muy waxtaan ak moom ci taxawaay bi muy taxawaay, taxawaay yu bari yi muy taxawaay alxuraan. Nee na muy ma loolu lépp di barkeb sëriñ bi la ak xar baax sëriñ bi la ak teraangaam rek. Ne ko man de fi mu toll nii maa ngi jub 70 at, waaye kaamil bi su ma ko taxawee ñaari rakkaay it du ma jéeg ab coono. Ne ko te moo ne man de gënumaa yéeme, gënumaa kéemaane Cheikh Ibra mi nga xam ni Day taxaw ci liggéeyal sëriñ bi, di liggéeyal jullit yi, doomi buur yi dajaloo fa moom, murid yi ñiy tarbiyewu, Yàlla tàggatal ko buur yi ak seeni surga, Yàlla may ko lool it mu mën leen tarbiya. Loolu lépp ànd ak fu mu toll mi ngi gëstu mbirum sëriñ bi ak fan la nekk, ban dëkk la nekk, di wax ak état bi, di leen leeral dëgg dëgg sëriñ bi, di leen wax ni leen mën naa garanté ni bu ngeen ko xamoon du ngeen déglu waxi rambaajkat yi ci moom, ndax loolu du mbiram. Yooyu yëpp ànd ak moom Cheikh Ibra muy yónnee ay hadiya yu baree bari di ko jox borom daru, ndax sëriñ bi daf ko dénkoon muy dimbale njaboot gi, njaboot ga nekk fa borom daru na ko ciy jàppale. Sëriñ bi dénkoon ko mu koy jokkal ak mbokk. Sëriñ Bachir ne maa ngi fàttaliku sëf yu bari yu mu daan yanu di ko indi Mbàkke, di ko indi ci sëriñ Moor Jaara ngir jokk bokk, ngir wóotu sëriñ bi ci moom. Naka noonu may yu bari la daan may fuqaraa yi moom Cheikh Ibra, ñi nga xamante ni dañoo ñëwoon ci sëriñ bi di sàkku si ndimbal, bi sëriñ bi demee mu mel ni dañoo am jafe-jafe, loole lépp daan taxaw di ko jéem a fànq, di leen dimbale. Ndarit mu sonn fa lool, lool yu bare bari fekk ko ci, ndax murid talibi yu bari yi, mbooloo mu bari, ñenn ñi ay maj soob lañ, te mu nekk ci biir mbooloo moo xam ni foofee mu nekk xamuñ lu dul kaw, muy defar sa kaw nii rek, civilisation lañ xam. Waaye nag mu ànd ak ñoom ci muñ ak lu mu am nag di leen ko jox, di leen jariñ jariñ yu baree bare, ndax booba lim boof di contrôler boroomam ak ragal boroomam ak màggal ko dafa ëpp doole ci moom. Lépp lu ñëw ci poñe ci àdduna mën na leen ko jox, ba dañu mujj wala la doonoon ak noon, noonu ga dafa mujj soppeeku doon ak cofeel. Ña ko fa topp bari, mbooloo yu baree bari fàq topp si ko, ñoo jëbalu si ci moom. Mu di leen yar, di leen tàggat ci liggéey, di leen yar ci ay teggin. Daanaka ci sababu Cheikh Ibra moom yi ci la gouvernement France demee ba xam ni nag lii ay rambaaj la, ba tax ñu mujj dëpp seen xel ci xoolaat mbiri sëriñ bi. Ba loolu yi ginnaaw Yàlla moo sabab dellu si sëriñ bi ci 1320, muy tolloog 20 fan ci weeru Chaabaan. Sëriñ Bachir bi muy wax ci magi murid yi ci ni nekke woon, wax na ni doomi sëriñ Asan Njaay nee na ma baayam nee na ko na ngeen farlu ci fonk waxtu yi, farata yi seen borom farataal ci yéen, na ngeen farlu ci fonk ko, ndax man kat ba ma ajoo ci sëriñ bi ba tey mësuma digal dara lu koy bijjal njariñ. Li ma gis mu di ma ko digal mooy lu may jariñ man mii ci ak topp Yàlla. Te sëriñ Darou Asan ku ne xam na ko ca desiti way baax yu jëkk yi la bokk. Ab woorkat la, ab taxawkatu guddi la, du noppali ci njàngum alxuraan, saxoo beru, bari ay taalibe lool, bokk ci ñi jëkk a topp sëriñ bi, dund ak moom lu jege 40 at moom sëriñ Darou Asan. Sëñ Momar Jaara yónnee na ci moom, te sëñ Momar Jaara doon ko moom itam ku bari ay jullee ki woor ak jàng alxuraan ak taxaw guddi. Ab dogam moom Mamor Jaara 100 rakkaa la woon ci guddi gi. Yónnee na ci moom di ko wax ne ko dama laa gëj a gis. Ba muy ban delloo tontu la moom sëñ Darou Asan dafa génne, dafa nocc benn bijaaw boole ko bataaxel ba ni ko lii gan gii dey moo dox sama diggante ak yu bari yu may bëgg. Kon magi murid yi ginnaaw bu fi sëriñ bi jógee dafa mel ni seen pas-pas dafa gën a yokk, waaye dara manqué wu ca. Ba ni sëriñ bi dellusee Dakar bisub gaaw tolloog 20 fan ci weeru Saabaan ci atum Kasasin, tolloog novembre ci 1902, jóge Ndakaaru ñëw Ndar. Ndar googu am na fa 15 fan ba ci bis bi jëkk ci weeru koor tolloog bisu talaata, mu jóge Ndar dem Louga. Louga googee ma nga fa wàcce ci rakkam sëriñ Cheikh Coro, am na fa 4 fan, am na fa talaata, àllarba, alxames, ajjuma. Ajjuma ci guddi la rañaan jëm Sànna, dëkkub taalibeem ba ñuy wax sëriñ Siré Lo.
Mu àgg fa ci yoor yooru bisu dibeer. La des ci weeru koor bi lépp it fa la ko sëriñ bi nekk di noppalu di woor. Diir bi sëriñ bi nekk foofu mbooloo mi di yokk, kër kër ji bari lool, ku ne fekk na ko fa ñi di siyaare si. Bokk na ci mbooloo ma ko fa fekk Cheikh Ibra Diop Machar, xisa bu yéeme bu xoramu la ñëwee foofu fa sëriñ bi, te kiimaan feeñ na ci gu mag ci kasfu gu suñu borom defal sëriñ bi. Ndax Cheikh Ibra Diop Machar dafa doon ku bari, dafa bari woon ay bor lool, te booba it muy jamono joo xam ne fay bor yi jafe na. Mu wër ci kilifa yépp, sëriñ sim xamoon sépp mu dem fa ngir bëgg ñu fayal ko borom boobu, waaye gisul ko ci taxawal. Ba mu dégg ne sëriñ baa ngi sànn, mu ñëw fa defoon ay bayit yoo xam ne da cay wax mbiri bor bi, séddale bor bi yonente bi ak ñeenti saxaaba yi. Bi mu naagoo ci ni kilifa yim xam yépp duñ ko fayal. Ba mu ñëwee ba yëglu ci sëriñ bi, ba sëriñ bi digle ni na ñëw. Bi mu ñëwee nuyu sëriñ bi, jëkk mu di ko wax mbiram, jëkk mu di ko wax dara ci mbirum bor bi ak ni mu ko séddale woon ci bayit yi, la ko sëñ bi ne jox ma mbuus mee. Mu andil ko mbuus mi, mu ne ko joxaat ma mële. Mu andiwaat meneen mbuus. Sëriñ bi ni ko limal lépp ma xool lu ci ne, mbuus mu ci ne la ca nekk lim ko te ber ko. Nee na mu lim mbuus mu ci ne, mu lim ko ber ko, mbuus mu ci ne 300 nekk ca, buñ ko boolee muy 600. Sëñ bi ni ko génnee ci ab téeméer ber ko ne te andil ma li, andil ma ko. Nee na ma génne ci ab téeméer ber ko andil ko ko, jox ko téeméer bi. Mu ne ma ñaari xaaj yi des boole ko, mu boole ñaari xaaj yi ci des. Mu ne ko lii mën nga koo dimbandikoo, te booba bor bi 500 la. Ab xaal daal koy dikkal nag ci kas fu goog yi sëriñ bi feeñal ci mbiram, mu daal di yuuxu. Sëriñ bi ne ko lu mu nettali ko xissa bi nii, daal di génnee bayit bi ne ko bayit yaa ngi nii. Fa alayya adyunu ixwatin xassamtuha bayna alkiraami laalla an yaqduuha. Fa alayka ya muxtaaru awalu qismatin wa alayka ya siddiqana thaniha wa alayka ya faaruqu thalisu qismatin wa alayka ya usmaanana taaliha wa alayka ya laysa alkataibi ya abal xasanayni nuuray diinina baaqiha. Antum kiraamun laa yaluusu bi jaahikum saakin nawaibi fansana shaakiha. Fa alaykum azka salaatillahi ma bikum alxawaaija qad qada qaadiha. Sëriñ bi yéemu ci lool ci bayit yooyu, ndax dañu man dama am borub ay mbokk yoo xam ne séddal naa ko ci diggante way tedd yi ngir ñu fayal ma ko. Fa alayka yaa Muxtaar awalu xismatin, yow yonente bi xaaj bu njëkk bi yow laa ko yen. Wa alayka yaa siddiqana saaniha, yow Abubakar Siddiq ñaareelu xaaj bi yow laa ko yen. Wa alayka yaa faaruqu saalisu xismatin, yow Umar ibnul Xataab yow laa yen ñetteelu xaaj bi. Wa alayka yaa usmaanana taaliha, yow sunu Usmaan li ci topp yow laa ko yen. Wa alayka yaa laysal kataibi yaa abal xasanayni nuuray diinina baaqiha, yow mi nga xamante ne yaa gaynde xare yi di bàyyi Xasan ak Xuseynu ñi nga xam ñooy leeri sunu diine, la ca des yow laa ko yan. Antum kiraamun laa yaloosu bi jaahikum shaakin nawaibi fansana shaakiha, mooy ay way tedd ngeen yoo xam ne seen daraja kenn du jàmbat xew-xewi jamono ba noppi ñëw ci yéen jàmbat ko fi dëpp di ko jàmbataat. Fa alaykum wa aska salaatillahi ma bikumul hawaija xat xada qaadiha. Ne sëñ bi yéemu ci, waaye kër kër ju bari ji mu mel nam meloon dara wàññi ko ci, tax na way iñaane yi it daal di jógaat nag ñoom itam di seetaat projet buñ jaar pour yàqaat dara. Sëñ bi bi mu jullee korite ca sànna, mu tombeeg bisu alxames, mu sax fa ajjuma ak gaawu ba tekkusaan la daal di laxas jaar ci kër taalibeem bu ñuy wax góor mag jaw, fa la boolee diggante timis ak gee, daal di jàll Màkka Sàmba baabu fa la jaar fanaan fa, xëye fa suba teel bisu dibeer dem kër baayam bu ndaw bi ñuy wax Sëriñ Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor mu yendu fa ca ngoonuk Kon dibéer la fa dem, yenn na fa fanaan. Kon ngoonu altine ginnaaw takkusaan, takkusaani altine la fa gonte moom sëriñ bi, dem kër Masamba Xari Jóob, dem kër Moxtaar fanaan fa, daal di yendu laxas ci ngoonu talaata dem kër Moxtaar Mariama Silla ca Ñaxal, am fa ay fan, dem kër Moxtaar Sàmba Jóob ca Kokki Guy, daal fay yendu waaye fanaanut. Jëkk timis la fa jóge, booba ñu ngi waajal ñam yi, mu dem ba Daru Salaam guddik àllarba tolloog 21, fekk fa rakkam Siidil Muxtaar. Te dañ ko tëb ci histoire bi, waaye ginnaaw bu sëñ Mat Lo Dagana defee ay pexe ba dem ba fekki sëriñ bi fa mu nekk, ba ko sëriñ bi yeewee ba muy ñëw, dañu ko boo demee nga wool ma Seex Anta. Kon maam Seex Anta mi dem na ba fekki woon sëriñ moom itam ca béréb boobee muy Maayomba googe. Foofee kon ñoom ñaar ñooñu wér na ni fekk nañu ko fa. Léegi bi mu ñëwee Daru Salaam ci maam Cheikh Anta, mu tàmbali ko teral teraanga joo yéeme, ndax am na fa 10 fan yoo xam ne bis bu set danañ rey 10 nag, 10 xabon. Bu 10 nag yi matul danañ ko mottali ay giléem. Jamono boobu nag ñuy waajal ay nekkuwaay ca Darul Manaan ngir bu fi jógee dem ca maam Thierno. Sëriñ bi mi ngi dem Darul Manaan ci njëlbeenu Zul Qiyada, muy weeru diggu Tabaski. Borom daaru nag mbiram leer na, ndax njaboot gépp ci moom la ko sëñ bi bàyyi woon, bagage yépp ma nga woon fa moom diir la sëñ bi tukki, taalibe yépp topp ci ginnaaw sëriñ Ahmadu sëñ Mandumbe jiite leen. Moo taxaw ci njaboot gi ba diir bu gàtt ñu ci bari mokkal ci njabootu sëriñ bi, dara taxawut. Dañuy sadd ci moom aw lépp ci jub ak jub mbir moom maam Thierno. Foofii fi moom fi la sëriñ bi jullee ayit, fi la jullee tabaski. Kon ndokkeel yi nga xam ni kilifa yi doon nañu ko ndokkeel, danañ ci cuqati yam nat rek tudd ko. Ñu jiital ci bataaxel bi Cheikh Sadib bindoon. Cheikh Sadib bu mi ngi bind bataaxel sëriñ bi di ko wax ne ko maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne dajale na mbooloom diine ci bis yi nga ñibbisee, ginnaaw bu mu ko tasaaree ci guddi yi nga wonee gannaaw. Noo ngi sant Yàlla mi nga xam ni tasaare na mbégte yépp, wuññi mboolem njàqare yi ci sa ñibbisi gii. Noo ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo génnee seen wurusu yaaquut, moo ko génnee seen gànjar, moo ko génnee ca géej ya, takkaayale ko loosu islaam. Mu mel ni jëmmi sëriñ bi la def muy wurus wuñ takkal loosu islaam. Mu ne ginnaaw bu mu sant Yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi xam le ni bataaxel bi mi ngi jóge ci seenub soppe bu sell ak cofeel ak doonte suñ diggante sore na, waaye nag sore gi lu Yàlla dogal la, waaye gën a lu ma. Ki bind bataaxel bi bind na turam ci kaw enveloppe bi. Bataaxel bi mi ngi jëm ci sang bi nga xam ni moo fab léppam jox ko Yàlla, sang bi nga xam ni moo am ci ak muñ maqaamay woy baax yépp, jóge ci muñ googu nag yéeg ba àgg ci maqaamam taslim ak ar-ridwaan, loolu maqaamay tasawuf la. Ba mu jógee foofa dugg ci mbooloom way jege Yàlla yi nga xam ne ñoo ko xam. Mu ni maa ngi ñaan Yàlla di ko ñaanal Yàlla aljanna ak ndolleen. Maa ngi ñaan Yàlla it mu musal nu ci yàqu-yàqu yi jamono ji baaxoo am, te mooy yi jamono baaxoo andi. Ki ma jublu nag muy xarit bii ma bind lettre bi, maa ngi ci jublu boroom futuhaat yi, ki nga xam ne mooy boroom may yu rëy yi, mooy ki nga xam ni aw turam tasaaroo na ci penku ak ci sow. Kooke mooy kan? Al Cheikhu Ahmadu Bamba, di alwaliyul kaamil, di ki nga xam ni Wax ji nit ka waxoon ab sëriñam ci moom mi rekk la dëggu. Dafa am ku doon tagg ab sëriñam ni ko: xalafa zamaanu layaatiyanna bi mislihi xanisat yaminuka ya zamaanu fa kaffiri. Kookee doon tagg ab sëriñam ba ni ko jamono giñ na ni dana andi ku mel ni yow, waaye nag jamono boo yeboo dem kafaare ji sa ngiñ lii, ndax li nga wax du am. Waaye mu ni wax jooju ci Sëriñ Tuubaa mi rekk la dëggu. Moom mii mooy ki nga xam ne bu jamono giñoon ne dinaa andi ku ni mel, manees na ko ne sax ngiñ loolu booy boo kafaare ji ko, ndax doo andi ku ni mel. Li waral bataaxel bi nag mooy xamal leen rek ni noo ngi sant Yàlla, bég lool di leen ndokkeel ci ñibbisi gii ngeen ñibbisi, ginnaaw buñ leen massawoo defal leen ci tukki bi nga xam ne tere woon nanoo nelaw, waaye bi nu déggee ni ñibbisi ngeen lan sos ci seen mbir mu kawe moomu ci li irtijaal, te mooy jékki-jékki rek joti ko wax bayit yi: maadinuhu ajlathu minha nasaara fa asbaxa fi tilka albuxuuri nudaara fa ajba likimiya imtihaanin gada biha nudaaru lwara yaquutatan la tubaara wa badrin muniirin gaaba fi lgarbi summa laaha min lgarbi shamsan rifatan wa intishaara wa yaa ajaban baabul mataabi mufattahun li kulli muridin raamu minhu jiwaara hani'an lida diini algaribi alladi gada yatiihu sururan minkum wa iftixaara. Bayit yooyu moom la Cheikh Sadibou bind sëriñ bi irtijaal ko. Sëriñ bi sax tontu na ko ay bayit, bayit yam ko tontu wax na ko ca ni ko kenn nga te kenn desu la wanteeg moom, fal fardu laysa yubaara. Waaye bayit yi moom la Cheikh Sadibou bind. Maanaam bayit yi mooy dañu ko dafa mel ni dangaa doonoon or bu kenn tëggut, waaye bi la tubaab yi dugalee ci géej gi ba génnee la, dafa mel ni wurus wuñ fab rek dugal ko ci ab taal ba tëgg ko, noonu muy larxatee. Na nga meloon bu njëkk ak ni nga mel léegi, différence boobu képp moo ci am, différence or buñ tëggagul ak buñ ko tëggee mu génn nag di mel xet far. Ni ko dafa mel ni géej gi aw xor la, waaye ba mu génnee ca biir xor wa moom sëriñ bi dafa mel ni mel xet ji tax nag bët yépp gëlëm. Yéemu naa ndax bi muy dem aw weer la woon, waaye dafa fàddu bi mu génnaatee di ab jant. Dafa doon weer ñu yóbbu ko mu génn far def ab jant ci ak kawe ak tasaaroo. Mu ni kon nag buntu Tuuba ngi nii, ñu ubbil ko bépp murit boo xam ne sàkku naa dëkkaaleeg moom. Daal ni maa ngi ndokkeel it diine ji nga xam ne dafa tumuranke woon, te bi nga ñëwee mu mujj di tiitaru di siikarewu ngir mbégte ak di ndamu ci kaw lépp lu ko doon tumurankeel. Bayit yooyu moom la Cheikh Sadibou bind sëriñ bi di ko ndokkeel ci ñibbisi gi. Mu mel ni ñibbisi sëriñ bi ak jaxasoo gum jaxasoo ak tubaab yi ñu def lañ man lépp mu dëppaat ñibbisi mënaluñ ko dara. Loolu yi moo tax sëriñ Mbay Jaxate di wax, di ko tagg, di wax ni ma gàddu bu wér man bëj géwél sama ndënd mi, te kañ nag Sëriñ Tuubaa ki xëy boole ñépp daan ba fooree ki kaang ak ñépp ne jàng fi jariñ, mu seexal ku jàngul aw araf ñu ni moo fi daan. Ba ñooñ Yàlla ne nun bunt Yàlla ya noo ko yor, mu faf dox fu kenn foogul ñu bokk ni moo fi daan. Ba buuri wolof ne lii nu yor ku ko bañ du wéy, mu jóg teggi leen ak seeni yëf ñu ni moo fi daan. Ba buuri tubaab it ne nu mos waaji noo ci des, mu yemmu ni gar fit yépp dem ñu ni moo fi daan. Mu xëy déglu déggul fenn kuy baj bajee ka bañ, mu ñibbi këram ndaanaana ngoogu lu yàgg daan. Loolu yenn la ci yi nga xam ni tagg nañ ko sëriñ bi ndokkeele ko ko ci ginnaaw bu mu ñëwee. Kon ñu yem ak yéen foofu di leen jox ak dajawaat ci fas yéene eggale jaar-jaari sëriñ bi. Mu des nag kon mu jóg, mu des kon ak demam gànnaar ak ya fa xew, ak ca yéen Jolof ak ya fa xew, ak 15 at yim am njaareem ak yi fi xew. Waaye nag lii dafa tombe ak xew-xewu màggal gi, ñu doon ko ci barkeeloo ngir fàttali nit ñi ay jaar-jaaram. Di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.